Waxaat ci nit lu mel nii mu servir de leçon. Bu ñu ko condamné yoon kenn nekk ci.
Bi si topp mooy juboo ki nga xamante ni moom mooy Tické Laobé ak ki nga xamante ni moom mooy Soumboulou. Xam nga ni nag Tické Laobé, ñoom ñaar demoon nañ ba ku nekk jaar ni, ki jaar gauche, ki jaar droite, mais ba suñ ko doon laaj sax Soumboulou si en pleine interview dafay wax naan xaw ma kuy kooku, xaw ma kooku. Bizarrement ñu jekki rek gis ko ci dëju yaayu Soumboulou, mu nekk lu bett ñëpp, mais nit ñi kontaan si également. Mu ñëw rek dem jaale Soumboulou, toog fa ba benn heure mu ñibbi. Loolu tamit bokk ci mën na jàppoon ni premier pas la, mais également bi ñu ko laajee nee na ni loolu digganteem ak yaayu Soumboulou la, ndax yaayu Soumboulou xaritam la, mais Mame Bass yi moom moo fexe ba daal di leen di jubóole daal. Donc jubóo boobu, xam naa ngoone yow am nga si gis-gis.
Waaw, rafet na kay. Ne moom lu baax la.
Mais est-ce que tamit nit ñi waruñu tamit bu ñu meree ñu contrôler?
congé Ah, wax naa leen ko fii de.
Parce que man mënuma comprendre.
Retrouvaille day amaat.
Waaw, parce que doomu aadama lu toll ni doomu aadama nga ànd ak moom benn 5 ans, 6 ans, nga nekkoon géwalam, nekkoon lawbeem, parce que xam nga lawbe yi ñoom ak géwal yi souvent buñ la xasee ba taq rek, ndeysaan, ñoom dañoo am coloré quoi.
Dañu naan sama lawbe bi, sama géwal beeg yooyu.
Da ngeen jàpp ko boo ànd ak nit ay 5 ans, 6 ans, ak lu mu metti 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 metti, da ngay moytu yenn kàddu yi. Parce que doomu aadama boo xam ay 5 ans, 10 ans, ñu laaj la ko nga ne xaw ma koy kooku, di faxa say nopp comme si que benn fantôme la. Après nga bëgg a ñëwaat di jubawaat ak moom. Donc en tout cas jubóo lu ñuy rafetlu la, mais nañuy moytu daal, nañuy bàyyi xel quoi.
Lépp nay du ma wax loolu moom lu baax la, su dul loolu dina am ñu ma ree, mais.
Mais Mame Bassine, ma foog ne Adji Mass ak Soumboulou la jubóo la.
Adji Mass ak Soumboulou laay wax, baal leen ma, ay waay, ay waay, ay waay, baal leen ma, xibaar
Mais ñett la, ñoom ñett, ñoom ñaar ñëpp.
Mais le cas de Tické Laobé, man Tické Laobé mën naa jot ne dina jubóog moom, parce que comme lu ma wax rek, Tické Laobé keroog bu mu ñëwee si.
En guise de gis naa, bon, man xam nga genre information yi du ma ci sori, parce que dama jàpp ne du lu extraordinaire. Yaa génnoon wax décès am na, yoon la nga dem jaale ji, parce que ay nit lañu. Gis nañ ko bi Papa Thione décédé.
Ak jullit la.
Donc jullit ak moroom. Yow yaa génnoon wax tamit, génn nga waxaat nga, sant Yàlla la, juboo moom lu war a am la. Seytaane jamono ji gis naan dafa voyage, Yàlla na fa toog, nañ ko diril cin. Adji Mass, Tické Laobé, Soumboulou, ce sont des Sénégalais et des musulmans ñoo xam ne yoon la, xuloo mënta ñàkk. Mais juboo, mais nag boo xuloo nga moytu la ngay wax.
Ndax juboo mën naa am.
Bi ci topp gis naa ko moom Tické dem am ku ko interview, mu ne man da ngeen ma fee laajoon, ma ne xaw ma Soumboulou, nekk te man xam naa ko.
Kooku dafa neex Yàlla.
Waaw, man daal lii du ma ci, c'est pas extraordinaire quoi, parce que jaa waxoon après jubóole nañ leen.
Kon ko jàppee comme barrière yi nekkoon si kër góor gi.
Ah waaw, du information moom.
Ñoo ko fa tegoon.
Lu waaw, ñoo ko fa teggi, donc garaawul quoi, parce que man genre info yi, je pense je vais pas m'attarder.
Xawoon na yëngu.
Non, mais je vais pas m'attarder à ça.
Parce que secret de famille la génne woon ci en pleine émission. Mu ne diw tas na, donc ñoom ñaar seen diggante xawoon na tar tuuti.
Lii daal gis nga.
Dëj ba moom gis ñu ko.
Yii nii moom, yii nii moom.
Mais fi ko juboo am na seen diggante, donc ñu ngi njort wala am njort bu rafet nii ki nga xamante mooy Tické Laobé bi, les jours à venir dina dem ci nekk.
Lii daal man moom c'est pas
Mais est-ce que ñoom ñaar, parce que jigéen dañoo am benn affaire bu nekk si ñoom bokk si góor, góor tey bu baalee moroom góoram fàtte na lépp, mais parfois jigéen.
Waaw, après ñoom ñoo
Am na noo koy def, am na noo koy def, day kii.
Mais ñoo koy yëg, ñoo koy yëg.
Waaw.
Man daal fi mu toll nii moom lii moom c'est pas extraordinaire, mais daal ce que je peux dire, ce que je peux dire mooy que man xaw ma leen. Soumboulou daal xam naa ne miin naa ko. Ku baax la. Même Adji Mass, j'ai eu l'occasion ma côtoyer, ku baax la. Ah, Tické miinu ma ko gis, mosuñu gisante. Ñoom ñett ñëpp daal ñu baax lañ, mais peut-être ki ma gën a côtoyer muy Soumboulou. C'est une femme extraordinaire boo xam ne kontaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
dal ci Ñu jóge fa dal ci wàllu chirurgie, mooy li nga xamante ni xale jigéen Noonu lañ koy def, noonu lañ koy def.
Yaa ngi wax lu ma bëgg waaye.
Donc Adja Diallo nee na li tax ma daal di koy def moom, bon, ween yi noonu laa ko mën tuddee. Ween yi moo ngande woon bu ko wàññi, moo tax mu nangu def ko. Te nee na boo gisee maanaam 10 jigéen ci Sénégal, boo xoolee juróom-ñett yëpp naturel lu ñu, maanaam juróom-ñett yëpp am na lu ñuy def seen yaram pour di yokk seen taar daal. moom def ko lu garaaw daal.
Seen yaram Seen yaram la, yoonu kenn nekk.
Seen yaram la, wàññi ween tamit.
Waaw, Mais Ouzin
Yoonu kenn nekk.
wàññi na lu ne.
Ouzin, sa yaram
est-ce que jar na wàññi tamit?
Mais yoonu kenn nekk ci ku ci nekk.
Waaw, mais dañuy waxtaan, mais waaw, mais attends.
Ouzin.
Mais li moom people la moom mënu ma fe ne lu ñu fi wax nag ngoon.
Waaw, man sama xalaat laa wax.
Lu ma wax mënu ma loolu suñu yoon nekk si.
Non, waxuma Ouzin, Ouzin, non, kon comprendre ma.
Mais kon kay man damay raxas samay Waaw.
Waxuma ñun.
Waaw.
Waxuma ñun.
Waaw.
Dama ne ñoom seen yaram la.
Waaw.
Yoonu kenn nekku ci.
Waaw, d'accord.
Xam nga Waaw, loolu laa wax, man sama xalaat.
Mais am nga ci xalaat quand même.
Non, waxuma lu ñuy wax, man sama xalaat laa dama ne. Muy moom, muy keneen ak keneen, maa dindi lii, maa yokk lii. Sa yaram la. Def ci lu la neex.
D'accord, Mais dès l'instant que Ngoné, dès l'instant que yow toog nga def live di expliquer loolu rek, nit ñi dañ ci dugg benn.
yoonu kenn nekk.
Ñaareel bi, dès l'instant que am nga tur, nit ñi dañ ci dugg. Rihanna day nekk këram, paparazzi yi dañuy toog ci buntu kër gi, mu génn, ñu am benn photo mu ndaw, def benn titre, nit ñi di ci débat.
Waaw, d'accord, mais Ouzin, xam nga yokk ak wàññi moom fi lañ ko fekk. Ñi dañuy dem fay chirurgie mu jaral leen ko ñu def opération. Am na ñeneen ñoo xam ne ay rubin, ay Cheikh Produit, Cheikh Ahmed Cissé, ñii dañuy yokk lii, ñi yokk lee.
Waaw.
Mais sa yaram yaa ko moom. Man personnellement sama xalaat mooy sa yaram yaa ko moom. Bu la neexee nga yokk ci, bu la neexee nga wàññiti. Comme ni nga ko waxee nag, bu fekkee da nga nekk une personne célèbre, lépp loo def, même boo demee marché sax di nga gis ñoo xam ne dinañ ci commentaire. Mais moom moo assumé. Yokkoon mu ngandee. Mu bëgg a wàññi mu wàññi. Ah, man de su ma amee les moyens moom am autorisation kenn moom dëgg Yàlla dama yokk.
Mais Ngoné.
Yow da nga bëgg a yokk.
Lan ngay yokk yow?
Ngoné, looy yokk?
Ñi yokk.
Ngoné, looy yokk? Lan?
Ngoné looy yokk, looy yokk?
Lan ngay yokk?
Neex laay yokk.
Waay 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 waay.
Ma yokk.
Non, non, ñun loolu duñ ko Non, non.
Waay, mais Qatar, mais Qatar position bi mu nekk baax na.
Non, mais Victor, pour ñu koy gis di taw moom plateau.
Kon ne kon ne kon ne.
Ñun waruñu.
Kon ne Qatar position bi mu nekk baax na.
Yow yaa ngi bëgg a ëppal nag.
Comprendre nga Qatar bi wala?
Maa ngi koy doog a comprendre man kenn
Pourtant xoolal sànq.
Xam li ma lay wax. Non, non, dama lay wax rek, yaa ngi bëgg a ëppal nag.
Ngoné, sànq bi commencé maa ngi lay xool mais comprendre.
Waa kañ Qatar rek Comprendre ma parce que boobu maa ngi concentré, yabaate nga ëppal.
May leen ma, may leen ma.
Xam nga man lan lay wax.
Jàll ci beneen
Ban internet moo war a xool suñu émission di ci dugal làmmiñam bay message naan la fii la Qatar ne? Moo ne ku la wax Qatar yow?
Ngoné, boo ko boo ko waxoon loo xamante
Moom daal bu fekkee yow am nga am nga contact am nga laajee ma ko yokk ak ñu ñaata, comme ça je prépare mon budget pour dem yokk.
Waaw, léegi man moom
Mais lan moo tax quoi en fait? Question Mais yow Ngoné, yow macha Allah, yow Ngoné, pour ñun ñi lay gis nii di la yow nice.
Mais rafet, mais jigéen moom lu mu Non, pour yéen nag Malheureusement c'est pas pour vous.
Waaw, xam ngeen wax ngeen ni yaramam la, moom tamit da koo sentir, da koo sentir ci yaramam yokk bi.
Sama yaram Ki nga nekk su bëggee ne la lii laa bëgg nga defal ko kañ defal ko loolu.
Da koo sentir.
Bachir, xam naa dina la daggal tey dugal ko ne Ngoné nee na day def chirurgie.
Léegi Man léegi xam nga lan
Bachir seytaane bu mag la.
bëgg naa def.
Xam nga lan.
Day dindi bëgg naa bi, day def lay wax yow xanaa xamoo Bachir.
Kon léegi damay def.
Man man contre ma le fait que mu
Waaw kon
Je suis pas contre.
Comme li ngeen wax rek, moom yaramam mën na ci def lu ko neex te am na xaalis bi mën na ko def, mais foogoo leen ni que ni comme que nit ku ñu xam la te jël na initiative génn def live. Foogoo comme par exemple jeunes yi, xale yi ñoo xamante ni bu fekkee moom rek la ñuy topp, mën nañu wax kii def na chirurgie, xaaral man tamit ma wut xaalis coûte que coûte, nu ma ko amee baax na, ma dem ma def chirurgie comme moom. Xam nga nit boo nekkee nit public boo xamante ni nit ñi xam nañ la, ñu ngi lay suivre, ñu ngi xool lépp looy def ñu koy def, am na yenn décision yooyu jël, bul taxaw ci live wax ko bala nga taxaw ci internet wax ko, parce que koo xamante ni waa da ngay influencer koo xamante ni xale la, mu ngi lay suivre, bëgg a aspirer à être comme toi, bu la gisee ci écran bi mu kontaan, mu wax man damaa bëgg a nekk comme Adja Diallo.
Da ngay influencer.
Boo defee yenn sorties yi, man awma xaalis, dinaa ut par tous les moyens coûte que coûte ma am xaalis bi. Su ma amul chirurgien bu ma amul xaalis boo xamante ni dinaa am chirurgie à ton niveau, dinaa xool benn ku nekk fii ne ma damay def chirurgie, yor ay ciseaux ak fële comme ay faux laboratoire yi. Ma dem mu sànk ma yàq sama àddina.
Ay fi def chirurgie ba yàqule.
Xam nga ko amul moyen dem ci fi Adja Diallo dem, mën nga dem, waaw, mën nga dem Sénégal nga am fii yéeg fii wàcc.
Merci.
Yaa
Doo am Qatar.